الحمد لله الكريم سلما على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.
Jaar Ndougo dafa leen école, parce que dañu ay xale yoo xam ne dañoo war a jàng, ndax xale bu jàng mooy indi di jël alal jàng wala di taxawal. Te ñooñu bu ñu nekkee ay dëkk, bu ñu jàngee dinañ jëlee seen papa foofu, danañ mën a nekk ay gouverneur, nekk ay préfet. Waaye bu ñu jàngul, loolu moo tax seen dëkk bi sàmm fi jafe, ndax ña waroon a jàngi jànguñu, ñoo am melokaan yooyu. Moo tax éducation bi dañ cee war a def politique bu baax. Wàllu courant aussi, njaa jox naa leen courant, parce que damaa xam ne man sama kër bu courant coupé ni may méttee, war maa mën a seetaan nit koo xam ne ci dund 50 at. L'islam bi aussi maa ngi koy dundal. Daaray Moustapha Diop bi ñu ne montagne maa ngi koy mbaar, te man bu ma amee mairie, bépp daara alxuraan bu nekk biir Daaru Muxti dinaa ko tabax ni ñu tabaxee école. Parce que mooy suñ cosaan, mooy suñ ndalit, dañ ko war a fonk. Nasaraan bi moom colonisation bi boolee moom te tànk sax ñu ngi koy jàng. Li ma gëm mooy ñooy soppi Sénégal duñ nekk ñuy làkk tubaab, parce que bu ngeen xoolee ñi jógee ci Sëñ Tuubaa nekk ay murit, boo demee Dakar ñoom la ñu informel, ñoo ngaan économie. Bu ñëwee ko Dakar yëpp, bu ñëwee tabaski Dakar yëpp, costume ak làkki tubaab bu doon defar Sénégal jag na bu yàgg, waaye du jag. Man loolu laa gëm. Moo tax alxuraan bi nañ ko fonk, nañ ko dundal. Même bayti gii bu ma jëlee mairie bi, ña nga xam ne dañ fay jàng dinañ am salaire boo xam ne ni commune bi moo koy jël di leen ko saxalal, ndax borom daaru leen ko sant ci Daaru Muxti. Loolu mooy aar Daaru Muxti. Kon lii aar Daaru Muxti, waa mairie bi dañ leen caa war a inscrire, yoral leen seen reer, yoral leen seen salaire, ndaxte nit amul fii salaire bu gën a mérité waa bayti gi nga xam dañuy jàng mooy protéger fii. Man diine ak taalibe laay jiital d'abord de la mairie. Di wax di jaar fu ngeen ma jaarloo, di yem fu ngeen ma yemloo, ndaxte bu leen neexoon ngeen tànn ni ko Daaru Manaan di defee ak Sam Yabal ak Badiane ak Touba, defu leen ko. Kon bu ngeen ñu ko bàyyee, war nañoo xam loolu. War nañoo fi indi ñoo xam ne nii bu ñu tànnee, bu ñu ñëwee ngeen tànn ñooñu. Tey dëkk bi lu mu neex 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 neex, war nañoo xam ne Mbàkke la sant. Mbàkke la sant de, santul Lo, santul Fall, santul Jóob. Kon war nañoo xam fañ ci war a yem, xam ne ay taalibe lañ, dañoo war a wéy ci ndigal. Fii béton bi tooy na, sëñ bi daa wax ni ñuy dem kuule ci jumaa ji. Booba geel gii daa naatoon ak i darkase ak i daqaar. Fii da nga daa gis ay ndimb, gisoon fi garab bu rafet, mais bi taalibe sooxee la xéewal taxaw. Nit ñi dañoo war a dekkalaat ak taalibe, ñeme at. Laa sëñ bi laa amoon ci lu ma doon wax.
Jërëjëf.
1926 la jébbalu ci sëñ Modou Awa Balla ca xaw ànd ak moom dikk laxasaay. Nekk naag Modou Fatou muy jëwriñam, dellu nekk ak Modou Diop ji muy jëwriñam ba sëñ bi wàcce ko mu daw. Bu sëñ Modou Awa Balla jógee bi muy jébbalu ci sëñ Abdou Khoudoss, daf ko ne keroog ba ma tàllee sëñ Modou Awa Balla ay loxo ak léegi maa ngi door a tàllal la nit ay loxo. Loolu moo fi indi woon sa baay, ci ngeen juddu, ci la leen yar yéen ñëpp, ci taalibe rek leen yar. Fonkoon dëkk bi, fonk nit ñi, jubóog ñëpp, kilifa yëpp la jubóol. Kenn ku ne da ngay defe ne sëñ Lo yow rek yow la fi nekk, waaw. Waaye boo demee ci kër ga da nga fekk tur yëpp, doomi borom daaru yëpp da nga fekk seeni tur ak sëti borom daaru yi. Di nit ku baax, di nit ku tabe, nit ku bëgg mbooloo, nit ku bëgg nit. Waaw, man mii da doon sama xarit lool te doy lool. Lu muy def lu ne dana ma ko laaj, lu muy def lu ne dana dikk wax ak man. Danaa jóge fii dem ci kër bu mosaan dem naa fa di fa dem di yendoog moom ay yoon yi yoon yi yoon. Fa laay yendu, ndekkee fa, añee fa, reere fa, nu waxtaan ba ñu wàcc dem. Waaw, noonu yi la meloon ak sama baay, noonu la meloon ak sëñ Abdou Khoudoss, noonu la meloon ak Cheikh Faty Fall, noonu la meloon ak Cheikh Awa Balla, mel ko sëñ Mamadou. Am doomi Cerno yépp ay sëriñ la leen defoon. Waaw, kon nag lii nga xalaat ci dëkk bi kenn war na koo gën a mën a yor. Bu dee taalibe kenn jiitu ci sa baay, bu dee kuy liggéey kenn jiitu ci sa baay. Sa ñaari baay yépp muy sëriñ ak Omar bi ñu tuddee sa baay moom bi ñu tuddee, ñoom ñëpp ci taalibe lañ judd, ci lañu yaru ba ci lañu faatu. Kon nag war ngaa bëgg, bëgg nga ñu ngi ñaan it Yàlla.
La jox la, waaye li ci am solo lépp mooy baat bu mujj bi rek. Li ñu bëgg daal, li nga wax daal ne mënoon nañu koo def ne Touba ak Sam Yabal ak Daaru Marnaan, waaye boo ci jotee yow na nga def noonu, baatu sëriñ bi na la gën a lépp. Ndax sëñ Abdou Khoudous daana ko wax, waxoon na fi baax ne ko baatu sëriñ, baatu ki moom dëkk bi de na nga xam leen munta gën a sax baatu communauté rurale. Waaw, loolu nag yow na nga ko doxal. Ki fi nekkal Thierno boo ko yoree lu mu bëgg, bul seetu loi, bul seet texte, loolu soo ko defee da nga dem. Loolu rekk la. Ñu ñaan nag Yàlla miy maye mu may la. Ñu ngi ñaan it boo ci jotee Yàlla saxal la bu baax te jox la ay man-man ak i xéewal ba li nga yéene ci dëkk bi lépp nga def. Waaw, moom ku jóg ngir loolu nag am nañ ci yow yaakaar bu baax a baax a baax. Waaw, ndax taalibe gi ak bokk gi, bokk nga taalibe la, te bàyyi bokk la taalibe la, taalibe la fi doxal ba jóge fi. Waaw.
Jërëjëf Mbacke.